Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañ koy doore ak Messi mi nga xam ne bàyyi ko woon na foofu ca FC Barcelone wutali Paris Saint-Germain. Jamono ji ci ay xibaar ñu ne papay Messi, maanaam baayam, mi ngi déggante ak waa FC Barcelone di waxtaan ak ñoom ngir Messi mën a dëpp dellusiwaat ca Barça. International sénégalais bii di Edouard Mendy, champion d'Afrique bi nga xam ne ma nga ca Chelsea te saa su ne muy def ay jaloore ak clubam boobu, def na 10 clean sheet ak benn ci Premier League bi ak waa Chelsea, def 10 clean sheet ak 8 ci mbooleem jongante yi nga xam ne jongante na ko ak Chelsea ci saison bi. Gérard Piqué nekk foofu ci FC Barcelone, football na 600 matsam ak FC Barcelone, moom doomu Espagne bi di Gérard Piqué. Ñu wax ci doomu Norvège bi di Erling Haaland nga xam ne jamono ji coow li bari na, day demam du dem ak club yi nga xam ne bëgg nañ ko ni mu baree. Ginnaaw Espagne gi nga xam ne moom Erling Haaland fa la bëgg a dem, Manchester City ci ay xibaar taxaw na ngir jënd ko moom Erling Haaland. Manchester City la ñuy des ba léegi ginnaaw Gundogan, doomu allemand boobu nga xam ne fa lay jongante te contrat am di bëgg a jeex. Ci ay xibaar, Manchester City dafa bëgg a yeesal seen contrat boobu wala bokk yokk contrat am ak Gundogan. Ba tey beneen xibaar ñeel